Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, gannaaw wotey Haut Conseil bu collectivité territoriale, si délégué moo ci des. Président Macky Sall ak 70 membre yi mu war a faral boppam ci Haut Conseil boobu. Li yéen kay bi ne 10 membre président Macky Sall jagleel na ko waa Parti démocrate sénégalais ban doon tudd turu Gallo Tall ak Ndeye Guèye Cissé ba si Kassé, ne maître Abdoulaye Wade moo leen tànn ci ñi ko président Macky Sall jagleel. Maître Abdoulaye Wade ci yéen kay bi di Rewmi Quotidien ni kàcc mënut a gën a mag ci kaddu yooyu li nga xam ne duudal na ma ko, man maa ko wax, te loolu lépp dara du ci dëgg. Moom maître Abdoulaye Wade, secrétaire général bu Parti démocrate sénégalais, ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien ni militant ak militant yu Parti démocrate sénégalais ak askan wi laay wax ak ci boppam. Président Macky Sall musuma woone bëgg na maa jox ay poste. Rax ca dolli, bu li ni mel amoon, niñ ko baaxoo di ko defee ci biir parti bi, danañ ko defee woon noonu. Danañu toog pencoo xool dëgg-dëgg naka la ñu doxalee mbir moom lay. Waaye bu fa ñu tolli, amul kenn koo xam ne kii mën naa wax ni man maître Abdoulaye Wade wax naa diw lay tabb ci Haut Conseil boobu lay wala diw moo ci du nekk. Kon nag kaddu yi may tuumal man maître Abdoulaye Wade, loolu lépp dara du ci dëgg. Président Macky Sall musa wax ak man benn yoon ci mbirum Haut Conseil boobu lay. Yéenekaay bi di Rewmi Quotidien waaw, kon bokk wax jooju lee fan la jógee? Wax ji jógee ci Abdoul Mbaye, secrétaire général bu ACT, mooy lu jëm ci mbirum groupe Petrotim. Moom mi fi nekkoon premier ministre ni état bu Sénégal ci boppam may na ko bu toll ci 60 milliards ci suñu koppar, jagleel ko ñi nga xam ñoom ñooy waa Petrotim, te loolu lépp Abdoul Mbaye ne teguñu ko ci yoon. Buy Abdoul Mbaye di wax lu jëm ci mbirum Petrotim ak réew bu Sénégal, Ousmane Sonko na réew bu Sénégal ci boppam war nañ cee wax, ndax lu jëm ci wàllu njuuj njaaj ci wàllu fiscal, état bu Sénégal ci boppam mi ngi gàll ci aw loo sam lu jege 300 milliards yoo xam ne yi ba tey leerlu ko askan wi, te wàllu impôt la. Las ne mbirum Petrotim kay coow li jeexgul. Ousmane Sonko ak Abdoul Mbaye wër nañu ndomba président Macky Sall ci mbirum Petrotim. Maître Mame Adama Gueye ci ni kay bi di Rewmi Quotidien, réew mi kay ni muy doxee jamono ji mooy Wade sans Wade. Moom avocat bi nekkoon ganuk émission Grand Oral ni ki gaaw bi ñu génn ci Rewmi FM, at ci lu jëm ci coowal Union des magistrats du Sénégal, lu jëm ci wàllu gerbeek réew bu Sénégal ak ni mu koy xeexee. Moom maître Adama Gueye ne dafa mel ni état bu Sénégal ci boppam moo bëgg te xeex wàllu ger. Maître Mame Adama Gueye ne wàllu ger ci réew bu Sénégal kay mi ngi na fi cobboy. Libération ne li na cobboy ci réew bu Sénégal ba fi ñu toll kenn indi ko ci saafara mooy carburant bu am tooke bi ñuy jaaba jonge naan ñu ngi koy jaay ci réew bu Sénégal. Gannaaw jéebal yi ci am yëpp, Libération ne lan moo tax Total ci boppam bokkul ci waxtaan yi? Rax ca dolli tamit joxuñu ko baramu tuuma ci mbirum njuuj njaaj yooyu le. Lan moo tax Vivo Energy Sénégal ñu teg ko ay gëtt ci avenue Pasteur ak ca diwaan bu Pikine? Yéenekaay bi di Libération def ci gëstu bu yaatu yaatu. Leneen lu enquête yéenekaay def gëstu mooy lu jëm ci ñi nga xam ne seen yaram dafa sutante ba noppi ñu mën seen bopp jéggi hôpital yu Sénégal dem di faju ca bitim réew. Moo tax trésor public ci boppam mi ngi ci ñàkk lu ëpp 4 milliards ci suñuy koppar. Docteur Mamadou Bey, directeur bu SAMU national, ci yéenekaay bi lu jëm ci chiffre yooyu la joxe, am nañ ci ay saafara yoo xam ne buñ ko ci indee coow lépp dana dakk. Mboolem la président Macky Sall yëkkati woon ne ay dige ca diwaan bu Touba, tus la ca defut. Serigne Modou Bousso Dieng ne moo xam lu jëm ci wàllu assainissement hôpital niveau 5 bi président Macky Sall waxoon, bu fi ñu toll nii dara la ci deful. Cheikh Mbéthio Thioune tekki na ndombal tànk mboolem ñi mu defoon ay cheikh ci réew bu Sénégal. Porte-parole na Cheikh Mbéthio Thioune, Serigne Cheikh Makhtar Mbacké ne nga dakkal lépp loo xam ne li jëm na ci fal gi ngay fal ay cheikh. Yéenekaay bi di Observateur ne taalibe dëgg-dëgg ndigal lay jëfee. Moo taxit moom Cheikh Mbéthio Thioune jëfee na ko. Cheikh bi ne tekki naa ndombal tànk mboolem ñi nga xam ne ñi faloon naa leen ay cheikh, ndax ndigal des koy jëfee. Moom Cheikh Mbéthio Thioune dolli sa ne bu doon ci man dong la des, kenn duma waxati Cheikh Mbéthio Thioune, Mbéthio Thioune dong lañ may wooyee, ndax ndigalu sëñ bi des koy jëfee. Daana léegi yéenekaay bi di Rewmi Quotidien, yéenekaay bi daal di ñëwaat ci téere bi professeur Arouna Amadou Ly bind jëmale ko ci président Macky Sall, duppee ko Président Macky Sall un destin, di leeral ko weddi tuuma yi maître Abdoulaye Wade jëmale woon ko ci président Macky Sall naan jàmm la. Moom professeur bi ci yéenekaay bi ne bu ñu xoolee cosaanu président Macky Sall, kenn mënu ko wax ne jàmm la, ndax fu set wecc ci yax bu rëy la béy ko. Premier ministre bu réew bu Sénégal ma teewoon ca ba ñu délicacé téere boobu la téere bi li mel day wane nag président Macky Sall ko set wecc la, te président Macky Sall kenn mënu koo taqal. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ne li ni mel nag bettuñu benn yoon, ndax am na ñoo xam ne ba tey ñi ngi ci réew bu Sénégal te nanguñ ne président Macky Sall 65% moo ko fal. Rax ca dolli, am na ñoo xam ne ñi ba fi ñu toll ni ci réew bu Sénégal nanguñ ne président Macky Sall mooy seen président.